Mbokk yi, amaan nañu mbégte ak kontaan ñëw fi nga xam si moom moo di arène nationale, ci fi nga xam si ni tey ki war daan ki war a woote woote waat na, muy Ouzin Production, borom projet 300 lutteurs yi. Le 20 octobre nag, ñaari ndaanaan yi séq ma, muy Max Crési ak ki nga xam ne moom mooy Ndiol Walo, war a jàmmarloo fii, muy grand combat journée Ouzin Production nga xam ne moom la ibbee saison bi, incha Allahu taala. Sama ndeyjoor Max Crési moo fi taxaw, waaye sama càmmoñ ki nga xam si moom mooy Ndiol Walo moo fi taxaw, muy ñaari champion yoo xam ne kenn mënutul wax làmb génn lañ ci. Ay champion lañ, ay ndaanaan, kii di waree Grand Yoff, kii di waree Guédiawaye. Ndiol Walo, comme yaa njëkk ñëw, yow laay nuyu. Ndiol Walo, nuyu naa la.
Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi nuyu suñu ñaari waajur yëpp, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu l'ensemble zone CB Grand Yoff yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Waalo, képp kuy fan si Ndiol Walo rek ñi lay bëggee baax a baax. Mbaan, jagle, témey, saneen kaw, saneen taak, njaxaay, foos, bokki neddo, màll, mbeelañ, tund Waalo yëpp daal maa ngi di bëggee. Waaw, di bëggee Waalo Waalo yëpp nag, di woo jàmbaar yëpp nag si combat bi, di nuyu waa samba l'ensemble zone CB Grand Yoff yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen woo si combat bi. Fépp supporter Ndiol Walo nekk rek ñu lay nuyu, di nuyu waa Gànnaar, dem ba si diaspora bi, di nuyu sama grand nekk fa nga xam saa bu ñu doon Waalo amee combat dañ ciy sonn, da ci ay coono bu métti métti. Waa Buun, Kër Massar, ñëpp ñu ngi leen di woo. Fépp waa mafia café gi, mafia café Ndiol Walo bi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Senzala, Open Dio, Boronson, Diso, fépp fu mafia Ndiol Walo nekk daal ñu ngi lay woo, di waajal le 20 mai, le 20 octobre, incha Allah rabbi. Ah waaw, combat bi nag le 13 octobre la woon, mais instant bi gars yi dañ ko yóbbu le 20, incha Allah rabbi. Ñu ngi si woo nag ñëpp, di si xaar nag ñëpp. Waaw, mobilisation bu doy waar, kii mag moom loolu du fee, parce que Serigne Ba wax bu leen jaaxle sax.
Voilà. Max Crési, mais yow da ngaa yéex a ñëw, lu demee noonu, nuyu naa la.
Waaw. Onze billah, bismillah, ina wala yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, xam nga, di sant suñu ñaari waajur baax, di sant géejawaay bi nga xam ne fa laa jógee quoi, rawatina waaqi naan Nimzaat bi. Ah, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen woo si combat bi. Comprendre, combat bi le 13 octobre la woon, mais j'espère que tey la ñuy doog a am renseignement yi leen, dañ ko mujj pousse fa le 20, ah 20 octobre. Ah kon incha Allah na ko gars yi déggee noonu. Ah, le 20 octobre la ñu ne Ndiol Walo. Di ci woo géejawaay, di ci woo ñi nga xam ne ñoo ma si jàppale ñëpp nag, di ma jàppale sama combat yi, maa ngi ci woo ñëpp. Combat bi xam nga rek mooy loolu noonu, li tax ñu jël ko mooy xam nga rek ñi ñu war a jël ñoo ñu jëlul quoi. Waaw, j'espère que moo tax ñu jël ko, làmb la rek, comprendre, ñëpp ñooy mayante xaalis. Ah, di ci woo géej waaye kulum ku si mel ni grand Pape Gueye bu baax, ñu ngi koy dellu di ko woo nii ni Diallo président grand Massa, ñu ngi ko si woo bu baax a baax a baax. Mansour Lo, Mbaye Lo, ah kuluxum rek koo xamante ni yaa ngi doon dóor sa loxo di ko dugal si Crazy Mama, sama gars yi nekk si diaspora bi, ah ñoom ñëpp xam nañ seen bopp, ñu leen si woo. Grand Omar, waaw, combat bi sa combat bu baax a baax la. Grand Babacar Tivaouane Peulh, ah lamb ji sa lamb la bu baax. Góor gi defi Mbuur, ah combat bi sa combat la bu baax. Xam nga ñii mooy loolu, ñii nii xam nga rek. Yaaw ay mbir la quoi, mooy loolu noonu.
Waaw, effectivement. Combat bi mooy sa ñaar combat sa diggante Ndiol Walo?
Waaw, bi mooy sama 11e combat.
11e combat.
11e combat, waaw.
11e combat. Kon bëri nga 10 combat.
Bëri naa 10 combat, incha Allah.
Ñaata victoire nga ci am?
Am naa ci 6 victoires, 3 défaites, benn sans maag Boylo quoi. Waaw, noonu la demee, waaw.
Combat bu mujj.
Waaw, mooy bi mujj bi ma bëree maag Boylo.
11e combat sa diggante Ndiol Walo.
Waaw, sama diggante Ndiol Walo mooy li ma la wax léegi.
Nga ko.
Non, miinu ma ko bu baax quoi, miinu ma ko parce que.
Loolu erreur la.
Dellu ma rek.
Ah, erreur la.
Dellu rek, dellu rek.
Am luy taxaw fii li si yàgg moo fi.
Non, bàyyi ko ma bàyyi ko, dama ne.
Ndiol Walo, xaar ñu waxtaanee ko benn benn rek, ñu waxtaanee ko.
Amul benn benn, li signature contrat moo ñu fi indi.
Xam nga làmb la quoi. Problème mooy ñi ñu war a bëreel du Ndiol Walo quoi, comprendre nga. Dafa am ay adversaires yoo xam ne ñoom lañ cité woon, comprendre, mais ñu amuñu time bu ñuy xaar quoi. Comme sportif da ngay compétir, comprendre nga. Ren maa ngi bëre deux grands combats.
Da nga may jox micro.
Yaa ngi dégg. Kii nag bàyyi ko xoolal.
Da ngay bàyyi ñu organiser Dama koy jox mu wax la ñu
Da may jox. ma wax.
Sa waay yow defar wax ji nga wax.
Doo bàyyi ñu wax
Billaay walaay talaay mënoo mu duma. Salaamaaleykum, xam nga lan mënoo si man xaala wala.
Dëggal sa bopp rek.
Xool bàyyi. Billaay walaay.
Na nga dëggal sa bopp.
Maa la mën, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, maa la gën a baax gannaaw.
Dama ne la.
Te xoolal.
Yaa gën a baax ginnaaw ah.
Xam nga la yow dama lay sant gërëm parce que xamul tax. Nin la teggee nu ko raw lañ ma teggee. Dañu ñëpp koo wax avance Ndiol Walo mu daw.
Xaaral tiit nag.
Kon dama lay sant gërëm la, dama lay sant gërëm la parce que xamul tax. Xoolal.
Laa la wax na nga ko def.
Demee Madou, sama combat ni la demee. Dañuy wax Ndiol Walo bëgg de ko wax mu dellu avance am, mais moom dama lay sant gërëm di la ñaanal Yàlla defal la jàmm ba suur ba.
Mais est-ce que
Ma tegal.
Sa waay.
Mais est-ce que tamit kii
Barki Serigne Babacar Sy, billaay wallaay talay lu metti lu xeer laa lay tegal.
Barki ma.
Dinaa la daan ba jéggi leen doo comprendre.
Dama lay wax. Maa la ëpp doole.
Mënoo boobu doole.
Barki Seydina ma.
Maa la ëpp fit.
Mënoo ma ko ëpp.
Yaa ngi dégg?
Sa waay.
Maa la gën a ñeme si biir, maa la dàq bëre.
Waalo waalo bu ndaw bi ngay waxal de.
Bu arbitre sifflé dëgg, yaa ngi ne fi Di wax bi ngeen dañ la ratatal di wax.
Kii daa yow da ngaa réere mbir. Da ngaa réere mbir.
Mooy ne da ngay laaj.
Yow xamoo ma, sa waay, xamoo ma, xamoo ma.
Bu arbitre sifflé da nga dëggal sa
Barki Seydina ma xam ne xamoo ma. Xaw ma lu may wax, man dama lay ñuus. Ñuus Neex.
Leer laa la.
Sa waay, naa la ñuus ñuus yu tàng jër te yàgg. Barki Seydina Muhammad.
Man dama bëgg.
Ñuus yu tàng jër te yàgg. Parce que xam loolu la, du ma la may foo yeggee sa nag.
Bu arbitre sifflé dagg jéng yi.
Man sama combat, xoolal, xam naa fi nga jëm, xam naa combat.
Fan la jëm?
Sama ko kii, xam naa fu mu jëm. Sama combat ñëpp defal nañ ma loolu lañ ma wax sama combat. Dañuy ñëw naan ma ay dugg na fii, bu arbitre sifflé na nga taxaw ak lii. Man bu arbitre sifflé 10 secondes laa la mooy da ngay ñëw, mënoo ñëw ma fekk si la.
Dama ne la.
10 secondes, 10.
Matu kii dama yaakaar dafa ma seetaanul quoi. Nga am Yow, est-ce que mën nga ma gis laa ma jékki sànq?
Xamul yow.
Yow sa waay, yow xanaa da nga dof yow. Man sa waay kurul kii de, yow kurul kii.
Buum laa lay def. Yow waalo waalo bi ngay waxal de.
Non, yow mënoo xeex, mënoo
Barke alxuraanu karim, waalo waalo bi ngay waxal.
Soo xeexee di nga.
Xam nga ki la réere mbir, ki xam la réere mbir, daf ma xeeb. Barki alxuraanu karim, te daf ma xeeb te olof.
Xam nga masque.
Déglu ma wax la, Olof Njaay nee na, Olof Njaay nee na nit ki di nga ko xeeb mu lakk sa daay. Kii loolu moo ko nar.
Mais est-ce que xam nga ko, nee na dalaa mën du sama.
Sa waay, naa la sant gërëm la, yaa ma jur su làmb jëlal. Te olof, yow yaa ma jur su làmb lépp jëlal.
Yaa ngi wax affaire.
Kii barki Seydina Muhammad, bis bu ñu jàppante nga xam ne kii du góor.
Sa waay Matu ñii.
Sa waay, yow bu ñu téewante nga xam ne doo góor. Yow li ngay xeeñ diwoo woo ko. Sa bëtu tapet yi nga may xool, sa bakkan bi.
Boyloo waxoon na ko. Bilaay gars yi di wax rek.
Waaw, yow ma ñu jàmm.
Matu enceinte bi fii nii barki.
Duma la daan la.
Waaye mënoo ma.
Yow combat bi xamuloo si am.
Mënoo ma.
Ñoom ñooy arbitre yu mag yi, n'est-ce pas?
Mais neen waa Grand Yoff musuñu ko
Xoolal, bu ñu nee prip ba génn si diggante bi, déggoo ma la wax. Kii tey bi mooy c'est la dernière fois muy dugg Grand Yoff.
Nga ne bii mooy.
Dernière fois muy dugg Grand Yoff. Xam nga maa ngi dégg interview mu naan ay soxlawu ma Nande Fall moo tax mu jël sama combat ak yooyu. Daa réeree mbir.
Ku mën ku ko mën.
Gis nga Zarko, Nande Fall, ñooñu ñoon ñëpp man maay seen barrage. Balaa nga yegg si ñoom si man ngay jaar ba pare. Gis nga sa waay, naa la wax benn affaire. Jàmbaar yi nekk si koy am nañ problème.
Zarko seen papa duma morom.
Saa waay maa la. Barki alxuraanu karim, kii c'est la dernière fois muy dugg Grand Yoff, maa la ko wax. Daanoon na bu yàgg, kii arbitre du fi bàyyi. Waaw, bindal denc. Tey la lan, tey la lan. Doo xam lu xew.
Non, yow yoroo lu ma daan, yoroo kele Yoroo kele.
Parce que xam nga problème bi. Kii dama gën a ñeme.
Ay bëri simple yow daw.
Ay kamundu yi.
Mi ngi ñëw ah.
Tëral ma.
Man aw ma lu may liggéey si ay.
Non, dama ne la sa waay, bu dee ay gàllaaj nga yow, bu yeboo nga la nga dëkk ñu toog. Man wékku ma ko ci ay ngemb de, ndax xam naa mënoo ma daan si gàllaaj. Man doole laa yaakaar.
Xam nga la ma concerné, fekkee doole maa la bu doole sa mënoo ma jaay doole.
Ma la jàppee.
Maa la bu doole, maa la gën a firee xale. Loolu bul wee wax, bul waxu doole, gënal domaine boobu.
Tey Ouzin Production.
Gënal domaine boobu noonu. Yow xasawoo, barki Serigne Babacar, xasawoo.
Waaw Madou, ñu ngi ci woo waa Guédiawaye bi yëpp.
Jàmbar yi nga may jëm.
Comprends nga, ñu ngi ci woo waa Guédiawaye yëpp. Di sant sama copain Mandal Modou Gueye bu baax a baax, sama boy Papa Pape, bul ci sonn, bàyyi rek. Barki Serigne Saliou Mbacké, du kii mooy laal sama ngemu suuf, wallahi asim, billahi wallahi taala. Te kii bu jour ba damay jox cër. Man li ma la xam naa ko bu baax a baax, ndax man xam naa sama bopp bu baax, xam naa ne si man ki la dugal si man na nax na la lépp loo indi jour doo gis dara. Di si woo nii ni Diallo bu baax a baax, président ñi lay woo si combat bi, grand Pape Gueye. Waaw, yow yaa ma gën a xam, comme d'habitude rek yaa ma gën a xam. Xam nga ne man sa waay ma jugee, xam nga li may topp, comprendre nga, maas dépp ceeb bi ah. Waaw, yaa ma gën a xam, jàpp si bu baax a baax, ku si mel ni ñoom Mansour Lo, Mbaye Lo, comprendre nga, di bëggee sama gars yi nes bi diaspora bi, comment ku mel ni Pathé ah, nekk ba Amérique, Baye Mor Nekk ba Maroc. Waaw, li ma dig yëpp xam naa ko quoi, comprendre. Ñaan Yàlla defal la jàmm baax a baax a baax. Maam Fallou nekk ba Amérique, xam nga, Dambale nekk ba France, xam nga la, Ada Gueye nekk ba Cap-Vert, ñoom ñëpp gis naa, xam nga, ñu ngi may soutenir, xam nga la. Cheikh Bara nekk ba Italie, léegi la ñuy déggante. Maa ngi woo si combat bi yéen ñëpp. Yéen xam ngeen bu baax man Dalinkoor laa, man ñi ma war a bëreel du ñii, comprendre. Maa ngi si woo Guédiawaye yëpp nag, zone 4B yëpp, lu si mel ni fi ma dëkk ASC Mag Baax dex gi, yaa ngi dégg, njaboot gi, ah, diisoo bokk jom, gone tey juboo, xam nga, koccu, xam nga, zone 4B gàddaay bi, comprendre nga. Sama gars yi nekk Kër Massar nan tey gis naa ni ngeen koy waajee baax a baax a baax. Ñu leen di woo si combat yëpp, alba bi, comprendre, ñu ngi leen di woo Guédiawaye, marché bu bees bi, marché Ndiarème, xam nga la, ñëpp ñu ngi leen woo si combat bi. Képp ku bëgg ma Bu neexee te borom bi tabaraka taala, wallahi azim, sama at bi man la ko loxo maa la ëpp lépp làmb nag, loolu laa bëgg nga def ko sa bopp bi, maa la ëpp lépp lu leer.
Ndam sa kaw ho. Yàlla may ndam sa Mënoo ma ko dara eh.
Di woo gërëm Ousseyn, promoteur bi.
Sa waay jàmbaar.
Promoteur bi Ousseyn, ah, ñu koy bëggee baax a baax a baax a baax, ah, gis nañ taxawaayam.
Waaw, yow jox ko pareegul.
Les jeunes yi, incha Allah, ah, le 20 octobre la, incha Allah rabi, ñu ci woo ñëpp nag. Gars yi dañoo fomm date bi quoi, yóbbu ko le 20, na ko gars yi comprendre, le 13 ak le 20 yëpp même chose la, 6 9 la, comprendre nga. Du tee waa ji bañ a tëdd. Man xam ngeen mu baax di ci woo ñoom góor gi nag dëkk ba, waaw, yaa ma gën a xam góor gi, combat bi sa combat bi la. Babacar nekk ba Tivaouane Peulh, barke Serigne Bamba.
Yow jàmbaar ba xam nga nekk jàmbaar, du fekkee gis sama avance loolu moo tax ma nga jàmbaar nga, barke Yàlla jàmbaar nga.
Waa Lat Mbengue, waa Lat Mbengue, ah, gis naa ni ngeen may ñaanalee si combat bu baax. Lat Mbengue, ah, ñi leen si waa Koungheul, ah, Daaru Pakaca, comprendre nga, ñëpp ñu ngi leen di woo si combat. Sama waa dëkk, waa Bawol, réew Maawa, Toubatoul, Ndereb, yaa ngi dégg, altu ndàngal ma, ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo si combat bi, di leen wax ngeen jàpp si baax a baax a baax a baax. Le 20 octobre, booy bu bëri wax bi Ndiol Walo, bugguma koo daan noonu noonu noonu, bugguma loolu, dama koy duma ba pare si kattanu Yàlla ak mbaaxam daan ko. Di bëggee booy ma àndal, di bëggee sama booy ñoom Mamou Ndaw, ñoom Omar, ah, koñ ba kuluxum paquetage bi dagg sa yaram bi. Saa yi defal ndànk, maa la may saa, man bëri naa ay grand combat, dalal rek, maa la mën si lépp, comprendre. Di ci woo ñëpp, sama waa koñ grand place bi, ah, maa ngi woo grand place bi, grand frère yi, combat yi seen combat la yëpp, maa ngi woo ngeen jàpp si combat bu baax a baax a baax. Parce que sëñ Ateex Mbacke, sëñ Fallou, kii mënuma daan, lu leer nañ laa la wax, bu soobee Rasul laay. Saa mënoo ma daan de, nga xam loolu de, bu leen laa dugal loo sa nopp buñ simee koo ba dongale.
Barke alxuraanu karim, bu ñu sumee koo ba doxale ngay xam ne maay góor. Man maa la Suñu sumee koo ba rombante ñu ñaar ñëpp sa ngay xam maay góor sa waay.
Koo ba romb la.
Bàyyi ko ndax mu woote bu ko waa woote.
Boo ko may dara du woote normal.
Yow doo may jàmm, man mënoo ma tee war a normal sa waay, mënoo ma tee war a normal, parce que xam nga la yow léppay góor ëppale woo ma ko, léppay góor maa la ko ëppale, maa la bu doole aller retour ñaari yoon. Yow loo xalaat rek si làmb maa la ko ëppale.
Fexee ma duma la ba seen
Yow noppalul waay. Waaw, mais gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ah, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp ku fan su Ndiol Walo nekk, ñi ngi lay ñaanal jàmm, di la woo si combat bi, parce que combat bi sa waay dama ko soxla de. Bakkan bi laa si teg, barke alxuraan, bakkan kii lu affaire bi métti métti ak lu mu yàgg yàgg day daanu, arbitre bi fi bàyyi. Mais nag ñi ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, fépp fépp fan su Ndiol Walo nekk ñu ngi lay woo si combat bi. Combat bi le 20, le 13 octobre la woon, mais léegi dafa am nu mu demee, gars yi yóbbu ko léegi le 20. Waaw, mais nag ñu ngi siy woo ñëpp. Waaw, di si sàkku nag ñëpp nag ñu ñaan si jàpp si bu baax a baax a baax, parce que xam nga dañu soxla quoi, puis suñu premier grand combat la, yaa ngi dégg. Mais nag ñi ngi woo waa l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, ñu ngi leen di woo fépp fu mafia Ndiol Walo nekk rek, ñu ngi lay woo bu baax. Senzala, Diso, Opin Dio, Boronson, Daaru, fépp fu mafia Ndiol Walo nekk ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Di woo waa Waalo, waa Waalo tamit ñu ngi leen woo bu baax a baax. Mbaan, Jagle, Temey, Saneen Kaw, Saneen Tax, Mbeeleñ, Maal Tak, Maal Kaw, zone Waalo bi yëpp, tunu Waalo bi yëpp ñu ngi leen di woo. Di woo Dembel Dembaru Sow, mairie Mbane, ñu ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Di woo Pape Madika Mbodj, mairie Ndomb, ñu ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Di woo Angel Fall, ñu ngi koy woo si combat bi. Suñu président écrit Badara Kebe, ñu ngi koy woo si combat bi. Suñu président écrit Mbay Baas, ñu ngi koy woo si combat bi. Di woo nag I Dramé, ñu ngi koy woo si combat bi baax a baax a baax a baax. Ah, di woo nag waa l'ensemble zone 7B, zone 7B de Grand Yoff yëpp ñu ngi leen di woo. Di woo waa écurie Grand Yoff mbooloo yëpp, suñu grand mobile 1 coach Père Mor Mor Seck ak dirigeant Grand Yoff mbooloo yëpp ñu ngi leen di woo. Ah, di si woo jàmbaar yëpp yëpp yëpp. Babacar Dari ñu ngi koy woo si combat bi. Angel Fall ñu ngi koy woo si combat bi. Maas ñu ngi koy woo si combat bi. Ah, di si woo Amed Sow, Amed Sow ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax. Professeur Sidibé ñu ngi lay woo si combat yi bu baax a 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 baax. Ça va, yow mënoo ma tëddaloo. Eh, pareegu ma, kii mënu ma tëddaloo, parce que xam nga loolu, xam nga luy problème bi, ngemb gi fu mu jógee daa garaaw de. Sa waay kii nekkul, kii moo koy laalal suuf de. Ngemb gi nii sa waay ne daanoogu ma léegi pour nga dégg.
Waa Grand Yoff ñu ngi ne taxaw.
Waa nga xam ne jinne ma dëmm.
Waaw, baax na, ba jour ba incha Allah rabbi. Waa Grand Yoff yëpp ñu ngi leen di woo. Ouzin Production ñëw, ñu ngi lay sant di la gërëm. Parce que xool Ndiol Walo bu mu neex la nga tëgal ko grand combat. Combat bi nga xamante ne fa laa nar a takkee jëppet. Waaw, takke jëppet kay moom mi sama takk moom mi ngi nii may wax, parce que fekkee xam naa ni kii mi nii may gis nii mu sol bàyyi laatam bi mel ni la may bañ a tudd nii. Daanu na ba pare, arbitre ki bàyyi. Ñu ngi lay sant nag di la ñaanal jàmm yow Ouzin, di la wax nag gaan bis bi li nga si xalaat yëpp yàlla na si Yàlla jox lu kawe sa njor si barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, yàlla ko Yàlla def. Mais pour man Ndiol Walo naa la ko wax, man dama la koy assuré, naa la duyal public bu mu fees del, ambiance la stade bu muy yëngu, jàpp bëre bëre daan jël bu rëy, dem feeri jee Grand Yoff, doo ko dem waa Waalo. Baa koo waxoon nga ne kan ak kan? Antracom ñu ngi leen di woo si combat baax a baax. Mécanicien Antracom bi yëpp ñu leen di woo si combat bi. Sëñ Cheikh Mati lay borom Touba, ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di woo sama grand yi nekk si diaspora bi yëpp, ñu ngi leen woo si combat bi. Sama grand yi nekk si diaspora bi, ma leen woo si combat. Ma waxaat leen encore une fois, sama grand yi nekk si diaspora bi yëpp maa leen di woo si combat, parce que combat bi combat bu ñu soxla la. Ñu ngi siy woo nag ñëpp, ku ñu mën a dimbali nag si bologu béy, ku ñu mën a dimbali si bologu béy, nga jàpp nañ si bologu béy te Yàlla tax. Ñu ngi talal ñëpp loxo, tëjuluñu kenn suñu porte, ibbil na ñëpp porte bi, ñu ngi si woo ñëpp, ñëpp ñëw jàpp si nag. Waaw, l'ensemble zone B de Grand Yoff yëpp ñu ngi leen di woo. Waaw, ñëpp jaajëf, bi ngeen jàmbaar yëpp.
Non, Lirou Diane.